Yaa ngeen jëf, ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñooy siifar ànd taxaw ñi Wéradi TV. Di am mbégte bu baax a baax dellu siwaat tey. Ku gis fii ñu taxaw, nekk fii ci terrain bi nga xamante ne mooy terrain wu malade mental yi. Yàlla def, xam naa ne ñu baree bari bu ñu chiffré bañ fi tegee xeer ak léegi def na ab diir. Booba léegi ci lu tabax kër gi rek la ñuy nekk, ndax Sénégal fi mu ne nii malade mental yi dañuy gën a bari, gën di nekk ci mbedd mi, gën di sonn. Li ñuy jot ci ay appel ngir ku bëgg ku ko dimbale ci mbokkam te duñ ci man dara, ndax lan? Tey boo ko jëlee woon amoo foo ko dugal. Taxoon ñu jooytu ba amoon terrain bi, waaye terrain bi kese mënoo fi indi nit di ko fi dëj. Kon bala nga fee mën a indi nit, terrain bi faaw mu defaru. Yàlla dimbale nañu, def nañu ab jéego, ndax bu ngeen gisee sama ginnaaw gis ngeen fi ay móolkat. Am na lu fi nekkandi ba nu jënd suuf, jënd ciment, ba ñoo ngi koy móol, waaye doo ko móol rek teg ko fi dem, ndax bu boobaat bu yàggee móol yi mën naa dem sax ba yàqu fi. Kon li tax ñu dellusiwaat fi tey mooy ñi nga xamante ne ñoo jàpp ba nu commencé móol yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla teg nañ benn jéego. Waaye kon danoo war a jàppaat, muy ñi jàppoon ak ñi jàpput, ngir nag ñu yëkkati def fi li nu fi mébét. Ndax xam naa ne ni nu ko mébétee moom, buñ ko defee noonu, néewuma malade mental yi dinañ bareeti ci mbedd mi, waaye danañ wàññiku ba ñëpp yëg ne wàññiku nan. Te Sénégal ni malade mental yi baree ci mbedd mi, ñëpp seede nañ ko. Doo dox daanaka yenn distance yu sore yi te gisoo malade mental. Te loolu lépp li ko waral mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo volontaire pare ne dañ leen a war a soutenir, dañ leen a war a jàppale ci wàll bu mu mën di doon, ci ñoom seen wér du xel ak lu mu mën di doon. Ñun ñoo amagut doole joo xamante ne ni am nañ fu ñu leen mën a dugal. Loolu nag moo waralaat woote bi, ndax wax dëgg Yàlla woote woon nañ, wooteeti wooteeti, waaye bu ngeen gisee jamono bi comme commencé nañoo mool, kon woote bi am nañu ko jot a dégg ba am luñ ci jot a def. Di ci jaajëfal ku mel ni grand ma Diop laay, ndax moom it gis nañ taxawaay bi mu ci am, ak ñi mel ni moom, ku ci mel ni Ndeye Fatou Greensboro North Carolina, ak ñeneen ñu mel ni moom. Waaw, ñoom Baye Mansour Diagne Darmanko bi, ñëpp ñi nga xamante ne tey dégg nañ liggéey bi def ci seen loxo, ñu leen di jaajëfal, di wax ne tamit jaajëf jooju àndut ak wàcc. Jaajëf la joo xamante ne nii rek ku jëf lañ ko wax, waaye bu nu sañoon ñoom ñi def ak ñeneen ñi ci jàpp ba tax tey ñu commencé nii di mool, sunum xel di dal, bu ñu teggi seen loxo ngir këru malade mental yi taxaw. Wallaahi al asim, li ñuy xëy di jot ci ay appel, dañoo am malade bu ñu bëgg ngeen dimbali ñu ne ah fi mu ne nii kat mënuñoo dimbale kenn, ndax mënuñoo yóbbu benn malade, ndax amuñu fu ñu leen dugal. Te pour ku ñu woowate ñu bañ laa gàntu, nan nu dimbale kër gi gaaw jóg, liñ fi bëgg a def ñu def ko fi, miire ko. Maa ngi woo sama grand Bamba fële ca salle de vente, nga xamante ne moom ci dimbali jaam ñi rek lay dox. Grand, woo naa la ci terrain bi, bëgg naa nga jàpp ci jàppin boo xamante ne ni ñëpp danañ yëg ne jàpp nga ci, ndax defaluñ ko kenn ku dul suñu bopp ñun sénégalais yi. Ndax tey ku ci nekk rek mënul ñàkk ne am nga mbokk moo xamante ne nii Yàlla teg na ko wéradi xel, mën na laa jege, mën na laa ñàkk a jege, waaye mënul ñàkk, ndax Sénégal dañuy wax ne benn bopp la. Kon kenn ku fi am wéradi xel rek mbokkum ñëpp nga. Kon nag pour ñu dimbale kenn ku am wéradi xel, ñëpp ci war a jàpp. Kon ñoo ngi lancé waat appel, di tàllalaat mbooleem kuy seetaan ànd taxawu ñu Wéradi TV ci terrain bi nga xam moom la ñu war a tabaxal malade mental yi. Lii ñu fi jot a mool tey, boo ko fi defoon ab miir, miir bi sax du yegg, te war nañoo moolaat ay toni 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 ton, war nañoo jëndaat fer, jënd béton, lépp luy taxawal kër gi taxawagut. Xaj na nag bu ñu defee nii wane ko, ñi jàppoon jàppaat, ñi jàppagutoon jàpp, danañ dem ba kër gi bis dana ñëw balaa yàgg, dañ koo soxla balaa yàgg, ñu taxawaat fi wan leen ne leen li ngeen nu doon jàppale kat pare na ba commencé. Malade mental yi doon jaaxle ci mbedd mi, bu nawet bi ñëwee ñuy jaaxle, buy taw fi mu ne nii da ngay dugg sa néeg tëdd sangu jàpp sa bopp. Am na koo xamante ne nii taw bi ci kawam lay taw ba sewet, ndeysaan. Am na koo xam danaan ay doomam bu Yàlla ci wijee rek mu ne leen dugg leen ci biir, bu dee ngelaw mu ne dugg leen ci biir. Dañuy wax ne seelu ab ngelaw moo gën sax seelu taw, ndax lu ney naaw te ñoom ci biti la leen di fekk, mën na leen a gaañe nu ne. Nan leen leen dimbali. Dimbali gi mooy nanu fexe kër malade mental yi yegg ngir jëmmi Yàlla, ndax malade mental yi jóge ci coono bi ñuy dund. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.